Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ku mu yéemul rek danga nekkul Sénégal wala déggoo olof. Barki yonente bi, nguuru Bassirou Diakhar Diomaye Faye mooy nguur gi nga xam ne dañu former coalition, ñu ne déet ne waaw, ñu former parti politique, ñu ne déet ne waaw, mu taxaw mu ne parti bi moo judd tey, màgg tey, am doole tey, daan dëkk tey, nekk historia ila yow mi diini. Ndax kat boo xoolee Nguuru Bassirou Diakhar Diomaye Faye moom la ay jabaram jël seen machine dem Ziguinchor, dem ca kiiwu Ousmane Sonko ne dañuy maye machine.
Naby Vision.
Nguuru Diakhar Diomaye, Bassirou Diakhar Diomaye Faye bii mooy nguur gi nga xam ne baykat yi dañoo manqué engrais, di jooy engrais pour seen jiw yu baax, ay jabaram di maye machine. Ma ne xanaa balaa ngaa naam dafa, parce que ku jiwul sa jiw baaxul, amoo engrais bi nga xam ne danga ko liggéeyee, yow naka ngay amee matériel bi nga xam ne dangay wol? Parce que li ngay wol kat, il faut que ñu jiw ko mu sax. Nguur Bassirou Diakhar Diomaye fii dafa dem Touba, ñu yedd ko, mu ñibbi këram. Ousmane Sonko ñëw, ñu yedd ko, tëral ko nu mu yelloo, ndax moom taalube la, jullit piir la, te dafa bëgg réewam. Moom mu ne kontaanu ci, du maye feet. Ne nag bépp ministre bo nga xam ne danga demoon ci feet yi te ñëwoo liggéey si, dinañ la dàq wala nga def sa justification. Mais justification mënul passé, parce que feet màggal bu tombeek dimanche, dimanche repos qualquer, seen droit la, seen repos la. Mais sa ëllëg sa en tant que Touba, tant que màggal ak tant que yoon beeg coono ga fa nekk, danga war a dal sa kër. Boo xëyee nga liggéey, mardi nga liggéey. Mais nee nañ ñoon dañuy pini ñooñ di leen di laaj explication. Nguur Jomaay bi nag mu ngi recruter ay jeunes, ay étudiants, bëgg képp koo xam ne ci nguuram bi ngay bokk, ci kiraayalam boobu ngay bokk, dinañ la jox bourse, mais boo fa bokkul doo am. Kon léegi dañu nekk Sénégal bi nga xam ne ñaari Sénégal la léegi: Sénégalu kiraayir ak Sénégal bi nga xam ne Sénégal patriotisme, Sénégal bu bëgg réewam bi. Nguuru Joomaay bi mooy nguur gi nga xam ne bëgguñu déclarer dara lu leer ci bopp sénégalais yi. Nguuru Jomaay bi mooy nguur gi nga xam ne président bi wax waxeet la fi nekke, wax kàddum ak démb mu kàddum tey, bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu naaj, bokkuñu dara, bokkuñu sax aada. Mooy nguuru Jomaay bi. Nguuru Jomaay bi nag mu ngi continuer di nekk ci ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Boo nekkee patriote bokk ko Sénégal, loo wax ñu toroxal la. Boo bokkee kiraay, mun nga saaga Ousmane Sonko, mun nga saaga patriote yi, mun nga wax lu la neex te dërëm bu du la fi jekk. Lii nag mooy nguuru Jomaay. Ma ne nguuru Jomaay bi, yow amagoo 2 ans ko di ko comparer ak nguuru Macky Sall, première 5 ans yu mu war a def, soo ko comparé ak nguuru Jomaay bi, comme Yàlla ak Yàlla di. Sëñ Koundoul daa bañ a joxe férié, ndax xam naa la mu doon xaar ci murit yi ak waa Touba la amul. Ma bëgg la xamal ne Touba dëkku lislaam la. Touba lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon, parce que ka fa jiitu Touba dafa liggéey Touba ba wàcc, te ba muy def Touba xamu la, jàkkaarloo naag tubaab yi, amul lu mu dajul, liggéey Touba ba wàcc, ay doomam fekk ko fa, ay sëtam fekk ko fa. Kon yow ñooñu fekkee ñoom ngay diirante mbagg, yaa ngi nax sa bopp. Ma laan képp koo xam ne doomu murit nga, taalibe nga, te nga demoon Touba, jàppee lii rek benn ngelaw bu paase du dara. Dox leen seen dox. Kii nag la ko metti du loolu. La ko metti mooy seen xaalis lañ fa yóbbu, seen valise di seetale, di jéem a jënd waa Touba te fonctionné wul. Loolu mooy douleur bi.
Naby Vision.
Mais bu dee douleur na gën a nekk douleur, parce que kat ngor kenn du ko jëndee xaalis. Nit dangay nekk gor, chaque jour ma wax ko. Ousmane Sonko la mu def Touba moom moo ko ji, yóbbu fa valise su xaalis di jënd kenn. Ngorom la demee Touba ak poosam yu vert, mais yéeneem ak gëm yàllam ak taalibeem moom la yóbbu Touba. Waa Touba loolu lañ ko jëndee, mais yóbbu foo xaalis donc di xool ki ko votel pour intérêt. Fekkee nag loolu moo tax nga bañ a joxe feet, teel sa feet. Ma ñaan Yàlla képp koo xam ne ci màggal bi nga jóge rek, yal na la Yàlla gunge ba nga egg sa kër ak jàmm ak salaam.
Ñi nga xam ne malgré dañoo ñàkk seen bakkan ndax yoonu Yàlla la doon uti, yal na leen Yàlla xaral àjjana te yéexal leen. Yal na fa ñu jëm gënal leen fu ñu leen jóge. Di massawu seeni famille ak seeni waajur, naan yal na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu. Ndax àdduna nii la rek, demal maa ngi ñëw la. Ku dem sa jaan wàcc na, mais ñi ki des na tamit na xam ne tôt ou tard dina fekk ki dem. Kon nañu jéem a rafetal suñu dëkkuwaay, di jéem a rafetal suñu yoon, jël Yàlla jiital ko ci suñu xol, jël goree di teg ko fale, te jéem a jënd ngor samp ko ci suñu xol yi, ndax loolu mooy àdduna. Àdduna dafa nekk loo xam ne 3 fan la donc. Kon boo ko calculé, 3 fan yooyu gàtt na gàtt koo xam ne loo ciy def rek na nekk lu baax. Boo ko mënul it, boo gisee ki nga xam ne day def lu baax, roy ko, bu ko bañ.
Bi Ousmane Sonko wàccee ci bopp réew mi ba léegi, ay ministre xuus mbaa ñàpp lañu am. Lii mooy wane ne Jomaay ñi mu àndal xamuñu dara. Gars yi, Mamadou Lamine Dianté mi génnoon ne fonctionnaire yi dem Touba dinañ ko jox demande d'explication wala mu dàq leen, delluwaat na gannaaw. Ginnaaw bi waa Touba, murit yi yéen a am doole, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Ginnaaw bi murit yi toogee ci réseau yi menacé Mamadou Lamine Dianté, ministre bi génneewaat na communiqué ne désolé, dellu naa gannaaw. Gars yi, jom mi amul heure. Abdou Lahad Ndiaye moom, koo xamante ne xuus mbaa ñàpp la, motul liñ koy doyee, mu ñàkkloo fayda, bakkan yi rot, mu nekk ci mbumbaay ak xumbaay. Man musumaa gis ministre des transports màggal jot nga nekk di mumbaay ak mumbaay ca Touba, musul am. Abdou Lahad Ndiaye, bi accident yi di am ci tali yi, moom moo ngi xàkkataay di tàppante fële ca Touba, di reetaan, di tegle ay tànk. Lii mooy wane ni ñun amuñu ay ministre, ñun ay xuus mbaa ñàpp daal ñoo ñu jiite. Gars yi, Ousmane Sonko bilaay jooy nañ la, yow ak sa waa Pastef. Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon ci boppu réew mi ñoo ngi leen di jooy, te sénégalais yee ngi jooy Ousmane Sonko. Gars yi, yàlla na 2029 ñu wax jàmm ba ñu balee ñii, bu dul loolu ci.
Gars yi, lii nag la naan jommi amul heure, neexul ba neexul, mais cuune am na. Mais gouvernement fi nekk, gouvernement actuel bu fi nekk nii, barki Yàlla, gouvernement taf yëngal la, xamuñ dara si li ñuy def. Kii mooy ministre bu yor fonction publique. Léegi nag képp kuy liggéey fonction publique moom, bay boo ko waajal sa bopp te xam ni sa dàq ngi nii ngay gis, barki Serigne Bamba. Ndax nee na yéen ñi dem màggali, yéen ñi màggali, képp ku ñëw di nga ko jox ay demande d'explication te da leen di dàq. Ko moom bay boo ngeen dugal ko seen bopp. Kon nag yéen ñi fi génnoon fan yee di diaboliser Ousmane Sonko, ba Ousmane Sonko ne xaar bu salte dugg na Touba, mu jar leen ngeen dem di ko plainte. Lii moom lan ngeen si wax? Ñii demoon màggali, ah, seen dàq nar see taxaw, nar see xaj. Léegi lii lan ngeen siy wax yéen? Yéen lay xaar nag, dañoo bëgg ngeen génn wax ci seen xalaat. Ndax Ousmane Sonko moom dafa taxaw rek ne xaar bu salte dugg na Touba, mu jaral leen ba ngeen dem plainte ji ko, génn di ko diaboliser, toog si plateau yi. Une semaine Yàlla ngeen nekk si deru Ousmane Sonko bi, naan Ousmane Sonko dafa yóbbu waa Touba, Ousmane Sonko bëggul kilifa diine yi, Ousmane Sonko du murit.
Naby Vision.
Mais yàlla nañu Yàlla fayal président Ousmane Sonko mu sell mi, barki Serigne Bamba, yàlla nañu ko Yàlla fayal, barki Alxuraanu Karim. Yàlla mooy àtte ba léegi de. Kii ministre la, ministre la si gouvernement, moom moo yor fonction publique. Léegi ñiy liggéey fonction publique dañoo demoon màggali. Léegi moom loolu métti ko, ah, ba mu ne képp ku si ñëw di nga ko jox demande d'explication te dina leen dàq. Léegi nag yéen naafeq yi demoon di plainte Ousmane Sonko, léegi lii moom lan ngeen siy wax? Lan ngeen siy wax? Yéen da ngeen a baax rek. Yàlla leen, Yàlla bi ngi leen di àtte Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, c'est que yéen a ñàkk jom rek, seeni bët muur, nangu woo leen gis, nangu woo leen gis, nangu woo leen dégg. Barki Serigne Bamba. Mais booy war ku murit ba jàpp ko sell gi, Ousmane Sonko mu sell mi, barki Serigne Bamba, yorul yóbbu, dootoo gis murit bu mel ni moom, barki Alxuraanu Karim. Kooku dafa bëgg Serigne Touba te Yàlla tax. Serigne Touba moo woote màggalam bi, ah, nekkaa leen santale ma Yàlla. Ay nit jugee fi dem di ko santale Yàlla. Seen ministère bi leen jiite, ah, nee na képp ku ñëw, te moom moo leen gën a xam ni, ah, liggéeykatam yooyu Touba lañ dem, dañoo dem Touba ngir santale Serigne Touba ku tedd gi Yàlla. Mu ne moom loolu du ko dégg, képp ku jugee Touba di nga ko jox ay demande d'explication. Barke Serigne Bamba, naa fexe génn leen, génn leen wax.
Comme que yéen lu xaw Touba, yéen ay avocat yi, yéen a sol mbubu avocat yu Touba. Léegi damaa bëgg ngeen génn wax si li ministre bi wax, ba xam moom fan la ko teg. Ay nit màggale nga ne bu ñëwee ma dàq leen. Yéen ñëpp, yéen ñëpp ko dégg de, yéen ñëpp ko dégg. Yéen ñi déggoon li Ousmane Sonko wax Touba ba mu leen jaral leen ngeen di xataraayu dem di ko plainte. Waxu ministre bii tamit néew nu ngeen ko déggee. Damaa bëgg nag ngeen génn leeral yéen li ministre bi wax, fan la ko teg, dëgg la wala du dëgg? Man loolu rek laay laaj. Wasalaam gars yi.
Xam nga, ñun dañu am benn dispositif de pointage, ñu koy woowee Pointel. Ma dugg ci Pointel, surveiller ba 10 heures, on était à 10 % de présence.
Ce matin, à la fonction publique.
On était à 10 % de présence. Ma woo ki yore dispositif bi, ne ko recensel ma ñëpp ñu absenté tey. Mu jox ma liste bi. Balaa may wàcc jox na ma liste bi. Mais ñooñu foog ñu wax ma lu tax, fu ñu teg seen absence bi.
Combien de personnes?
179 personnes.
170.
Dégg ngeen ministre bi li mu wax. Mamadou Lamine Dianté moom mooy ministre bi nga xam ne moom lañ dénk fonction publique. Nee na ministère am dafa am 179 personnes yoo xam ne dañoo absenté après Magal Touba. Magal Touba dimanche la woon, lundi ñu war a liggéey si. Mu ne 179 personnes absenté. Mu ne nag buñ ñëwee dinañ joxe explication, mais lan moo tax, ban cause moo tax ñu absenté, ñëwuñu. Mais déglu leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la seen mbokk Oustaz Bécaye Diakhaté. Dégg ngeen li ministre bi wax. Nee na ministère am moom mooy ministère fonction publique, dafa am ñoo xam ne 179 personnes yoo xam ne ñoo waroon liggéey si après Magal Touba, ñëwuñu. Bu ñu ñëwee dinañ joxe explication lan moo tax ñëwuñu. Man nag je suis Ousmane Sonko avant tout, Ousmane Sonko 100 % la. Mais nag dëgg-dëgg nag li mu wax dara nekku ci. Bàyyi leen politique politicien bi, bàyyi leen di profité ci ay cas, ci ay action du politique. Li mu wax dara nekku ci.
Naby Vision.
Lendemain màggal du férié, lendemain gàmmu moom mooy férié. Te su ma juumul, fekkee dama juum si histoire bi, nit mun na ma oo après tegaat ma ci yoon, wala Mame Matar Gueye su ma munee oo. Mame Matar Gueye, papa mu ngi tuddoon Abbas Gueye, ab député la woon, nekk taalibe Cheikh. Moom moo sax proposé woon loi boobu ne lendemain gàmmu nañ ko def férié. Lendemain gàmmu mooy férié, mooy buñ gàmmu ba suba sa, loolu férié la. Fekkee màggal la, jouru màggal mooy férié, parce que doo jàpp ne màggal 11h midi rek day jeex. 11h midi mooy màggal. Kon ku nekk war na mën a fanaan yi fa nga dëkk, suba nga xëy liggéey ji. Mais àdduna day dox. Màggal Tuubaa léegi, macha Allah, ñëppay xëy dem. Su fekkee comme ni ko Cheikh Thioro Mbacké waxee, ànd naag moom, su fekkee dañoo bëgg bu ñu màggalee ba suba sa rek liggéey, ñëpp bëgg a génnandoo Touba, accident mun na bëri, soog mun na am, loolu mënul nekk, day metti. Fekkee ne lendemain màggal Touba àndul yemut ak samedi wala dimanche, ngir Yàlla na ko président maye, nga xam ne nit ñi nañ mën a ñibbisi si jàmm, loolu ànd naa ci. Mais lendemain màggal du férié. Nit ki nag su fekkee ne fa ngay liggéeyee da nga war a ñëw liggéey si, ñëwoo, da ngay joxe lettre d'explication, da ngay wax lan moo tax ñëwoo. Loolu rek la. Man mii ab jàngalekat laa, liggéeykat laa, souvent ma absenté wala ma tardé fi may liggéeyee. Dal na ma temps yi rek, directeur oo ma ne: "Waaw oustaz, tey moom da ngaa tardé de, lu xew?" Ma ne ko: "Non, parce que embouteillage bi." Expliqué, loolu rek la. Waxul day dàq kenn. Képp kuy liggéeykat xam nga ko. Ministre bi waxul ne day dàq kenn. Nit ki fekkee da nga war a liggéey si, liggéey si woo, da nga war a wax lan moo tax ñëwoo. Loolu rek la. Dama Touba dafa xatoon, aw moon oto. Expliqué, loolu rek la, jeex na. Mais bu ñu jël affaire yi di ko politiquer, bëgg a jël gouvernement bi bëgg ko doo ci waa Touba, parce que am na ñu commencé di ko politiquer naan ay le président Bassirou Diomaye Faye, waaw, dafa mere waa Touba parce que bu fa Ousmane Sonko demee ni ñu ko accueillir. Bàyyi leen yooyu, loolu du politique. Gën a leen màggal Touba, gën a leen ci politique. Yaa gis muy président Ousmane Sonko bi nga xam ne man moom laa gëm ak le président Bassirou Diomaye Faye, mu ñu ñoo yokk Touba virgule. Ñoom ñooy yokkee ci Touba, mais mun ñoo yokk Touba tous. Mënuñoo defar Touba dara. Ñoom ñoo fay jëriñoo, mais duñ mun ñoo jëriñ Touba. Loolu lay dëgg. Génn leen loolu ci politique bi di fitna, kenn du ko yee. Bàyyi leen di profité ci ay action di jël gouvernement bi di ko dóor ci waa Touba wala di profité ci politique. Ministre bi li mu wax dara nekku ci. Lan demee màggal du férié. Pour ñu ko xamul, da nga war a xëy liggéeyi. Boo ñëwul, mais da nga war a joxe leen explication. Te am na leen sax, képp koo xam ne da ngay màggal, yow may nañ la fépp place liggéeykaay yëpp. Su fekkee ne mënoo ñëw lendemain bi, yow fekkee mënoo ñëw lendemain bi, da nga koy teel a wax naan: "Ah, man de du ma mën a liggéey si." Da ngay bind lettre expliqué ne man du ma mën a liggéey si. Loolu rek la, jeex na.
Naby Vision.
Man temps yee dal na ma fi may liggéeyee, damaa waroon a xëy dem benn événement boo xam ne dëgg dëgg mun moom day ñàkk dem. Man li may absenté bëriwul.
Mais directeur bi def na ma noo bindal lettre rek, après amul problème. Mais da ngay bind lettre nee du ma mën a ñëw, ministre bi loolu la wax. Loolu ak politique lan la? Kii di wax affaire administration, yow wax affaire màggal Touba, bu gisee dugal ay politique ak yooyu, nañ génn ci yooyu. Mais nag maa ngi ñaan la président Bassirou Diomaye Faye aussi, su fekkee ne màggal Touba dafa tombeek lundi wala après màggal Touba lendemain bi dafa tombeek lundi wala mardi wala mercredi wala jeudi, nañu bàyyi nit ñi, nañ ko def férié, nit ñi mën a ñibbi si jàmm, jàmm am te bi benn problème du am. Mais bu leen bàyyi leen di politique affaire yi. Ma ne woon loolu dama koy partager ak yéen, jarul coow, jarul politique. Maa ngi leen nuyu ñëpp, leen ziar, naan leen màggalum jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la woon seen mbokk Oustaz Bécaye Diakhaté.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Waa Pastef yi ma gis ñu naan ñu jéem a waane waane lu naan dañuy jéem a défendre Mamadou Lamine Dianté. Yéen, lu ci seen yoon ci problème mu Mamadou Lamine Dianté? Lan moo ci seen yoon? Waane ngeen nag yéen, xalaat ngeen une seule fois, benn yoon rek xalaat ngeen ko mu nekkoon contraire bi, affaire bi nekkoon président Ousmane Sonko la, wala mu nekk ku bokk ci président Ousmane Sonko ku ko jege? Xalaat ngeen benn yoon ku bokk ci parti mbeeraay boobu génn naan day défendre, da koy défendre? Lu ci seen yoon? Yéen kay, bu ngeen ko mënee pëtaxal, pëtaxal leen ko. Su ngeen ko mënul, ngeen maanu ci. Waaye may wax am ci ñu génn daal dañuy def ay post ak dañuy def ay nangam. Gis ngeen, réglé leen. Dëkku leen Touba, xamu leen Touba, ba leen ko ak waa Touba yi. Bala ngeen a jekk da ngeen ñoo créer problème boo xamante ne nii ñi dëkk Touba rek ñooy amaat problème mu nekk fi di lijjantiwaat ak li yéen ngeen toog ca seen département ya wala ca seen région ya, xamu leen lu xew. Waa Touba yi la amal problème, moo nekk ci dëgg ak moo nekkul ci dëgg, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Li ngeen war a def mooy kalu ci. On est en politique, politique lañ nekk. Du yéen, yéen a ko war a defaraatal, yéen a ko war a kiyal. Bu amee dëgg ak bu ko amul dëgg, seen yoon néew ci. Politique lañ nekk. Baleen leen ñu pëtax, baleen leen ñu pëtax. Moo ne ci dëgg, moo newul ci dëgg, seen yoon nekku ci. Waane ngeen de, waane ngeen te bu doon yéen de, ñoom buñ génn duulal leen, gën leen a duulal, gën leen a pataxal, duñ mas a génn naan dañ leen di défendre, duñ mas a génn naan yéen a nekk ci dëgg ak nekku leen ci dëgg. Waane ngeen torop. Am na ci yenn responsable yoo xam ne si dafa am ñu ma leen rusee rek, waaye kon seen tur laay tudd. Yéen ku leen gën a waane Yàlla sàkk ko réglé leen, ngeen maandu. Soof ngeen torop te bëgg ay diw dafa constance ak diw dafa am dafa dégg dafa laa. Réglé leen, soof ngeen lool.
Sujet bi ngeen gis kii ñu koy def yëpp, xam nga lu ko waral? Dama ñëw lendemain màggal ne moom ci service am gis nañ ni su doon 100 personnes, 10 ñoo ñëw. Waaw, maanaam 10 % ñoo fa nekk, 179 agents ñëwuñu. Loolu kay dalay wan ne am na lu rëy lu xew. Xam nga ko bu baax, mooy màggal Tuuba. Xam nga, ma waxaat ko ngeen dégg ko: Sénégal ni ñuy gérer suñu feete baaxul, amul éthique, amul égalité, amul dara, amul éthique, amul égalité.
Naby Vision.
Yenn saa yi ma dégg ku ne maanaam fête catholique yi moo ëpp fête musulman yi. Peut-être da ngeen a comprendre bu baax. Souvent boo leen koy def, defoo leen allusion à la fonction publique, enseignants yi rek ngeen di baax. Xoolee bu baax, catholique la bu ñuy ñëw ci avance Tabaski dañ leen ciy jox, te moom ñu yelle soxla wuñ ko foofu noonu. Lu tax joxuñ leen avance Pâques? Te pourtant déggoo leen kenn wax ci ñoom. Avance Tabaski ñun ñëpp lañ koy boole, amul catholique, amul ko musulman. Mais li gënoon mooy ñu defal ñun suñu avance, ñoom ku nekk déclaré religion bi nga nekk, ñoom ñoo wax ban fête dañ ko soxlaa, ñu jox leen ko. Pourtant defuñu ko, pourtant déggoo leen. Affaire bi du loolu. Fête de la jeunesse bii nii ngay jël 3 jours yokk ci benn, def ko ci màggal ak gàmmu ak yooyu, comme nekk football bii rek, football la ñuy dem, ngay jël ab coupe ñëw war koo fête, de déclaré férié lendemain bi pour fête ko. Waxuma la lu toll ne ay màggal ak ay gàmmu. Bàyyi leen caaxaan yéen nekkee. Te kilifa dafa am lu mu war a wax ci pénc, am lu mu war a wax ci maanaam ci suuf. Genre question yi mënoon ngaa bàyyi ba agent yi ñëwaat, nga toog leen waxtaan ak ñoom, te dinañ la déglu, te dina am pertinence, te dina ngeen xool na ngeen ko gérer prochainement ba yii du am. Mais taxaw ci penc bëgg ku la dégg naan nangam nangam, lu dugg ci yaari sujet yi, da ngay nax sa bopp. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba yelloo na lu ëpp lii nii, maanaam ay lendemain ci Sénégal fi, ay lendemain feetam bi ay lii la. Nit ñi dañuy gàmmu ji, dañuy màggali ji, di gàmmu ji, te lendemain ba dañuy ñëwaat sonn, ñii dañuy nekkaat ci yeneen. Li gënoon nag mooy am nañu ko wax lu tax binduñu demande. Buñ ko bindoon gën a yées. Li nga bu ñu bindoon demande, ñoom ñëpp la ñuy rejeté seen demande, parce que dañ naan ñëpp mënuñoo dem. Service yi noonu lay doxee, voilà. Mais sinon yow nga ne ñëpp, képp ku bind demande dañ lay bàyyi nga dem, kon ñoom ñëppay bind demande. Am na affaire yoo xamante ne vraiment, xam nga foo leen ñëwaat, gérer waat leen fête na ngeen ko defee Sénégal, dagg leen ci pag ak ci nangam bu nekk ngeen joxe ko.
Ngeen joxe ko ci fête de la jeunesse. Xam nga fête boobu jeunesse yi ko moom, mais ma ngeen lu jeunesse bi moom nag Sénégal muy doon presque 15 jours ou 10 jours, waxuma la ak ay màggalu Tuuba. Loolu tey caaxaan du caaxaan de. Te lii mënoon nga ko bañ a jëbal nag ci penc bi, parce que dafa am domaine yoo xamante ne nekkul lu ñuy jëbal ci ay penc. Su nekkee syndicaliste nga woon te am nga ay élèves yoo doon jàngal, est-ce que chaque jour da nga doon nekk en règle avec say ancien principal wala say ancien nangam proviseur? Nañ dem laaj leen.
Ministère bu géey bii nga xam ne bu doon ak café la, da naan café gi daa niin, daa dog. Maa moom laa dégg mu naan dafay jox ay demande explication ci ñi nga xam ne dañoo màggale woon te yoonu metti xat, ñu am retardement. Mu ne dafa am ci ministère am lu waaj a mat 200 personnes yoo xam nii dañ leen jox demande explication, ku ci tëgul ay explication yu leer dal na la sanctionné. Na jub jubal jubbante, bàyyi leen baatu jub jubal jubbante. Jub jubal jubbante kenn du ko def di jël di sàcc ay sàcc di leen fat. Seen coalition bi koo coordonné ba mu nekk parti, rapport ko jàpp ba tey nangu leen ko dëgg si jub jubal jubbante moom war ngeen ko bàyyee wax. Ma ñëw ci lii nag, demande explication bi ngay laaj da koo jëru. Explication moom lenn képp la, mooy férié dafa nekk ci Sénégal fii, ci yeneen fête yi nga xam ne suñu mbokk yi la ak yeneen fête yi nga xam ne nation bi adduna bi la concerné. Danoo bind ca loi ba ko woote daan ne férié ba bu ci ànd lim ci ay férié yu bari, daan na bu ci nekk suuru dimanche, lendemain bu ma nekk férié. Màggal Tuubaa bokku ca. Bi ñu dikkee def nañ ko férié, mais dugaluñ ko ca loi bële nga xam ne dimanche bu nekkee lendemain. Léegi président yi fi jaar nag, saa yu màggal masaan nekk suuru dimanche, lendemain ba la ñuy jël décret pour may ko nit ñi férié pour mu gën a yaatu. Dana xaw a wàññi yoon wi sax, ndax jugandoo bi bañ a metti, oto yi bañ a bari ci tëli bi, dana wàññi accident yi. Nit ñi doon jàpp na loolooy am, mais heureusement yéen moom bu Sénégal yi xalaatee nii na la ngeen xalaate, bu nit ñi jëmee nii na la ngeen di jëm. Moo tax fi Sénégal yi xalaat ak fa leen Sénégal yi xalaat du leen fa gis mukk ci njàppandal, ci yërmande, ci mbaax. Moo tax nga xëy fii toog dajji dajal sa télé ne xew duñu xool naan da ngay demande explication, jëru ko. Booy sanctionné, sanctionné, te lépp lu ciy conséquence ngeen tiir ko, te xam ne ñun ñu ngi observé, te kenn ku ne ñi ngi xam li leen déranger ak li leen naqari ak li nga mënut a accepté.
Naby Vision.
Li ngeen war a jubbanti seen gouvernement bari na trop, li ngeen manqué ni def leen ko bari na trop, li ngeen war def leen ko bari na trop. Loolu ngeen war a lijjanti ji. Mais ay nit ñu nekk Touba, lendemain bi nit ñi doon xaar ndax Diomaye dina ko def décret, du ko def décret, finalement mujj koo def. Nga xëy taxaw fii naan ay demande explication. Demande explication kay jëru ko. Demande explication mooy nit ñi noo màggale woon kese. Booy sanctionné, sanctionné. Man lii ci laa bàyyee, man ci màggal gu mel nii, ci màggal ci laa bàyyi woon liggéey entreprise ba léegi. Entreprise mu mujjee liggéey ci màggal laa ko bàyyee, parce que dem mënuma lendemain màggal da ngeen a liggéey, ma ne ko mënuma ko, Tuubaa laa dëkk. Ñaan ñu bañ, ma dem dikk ñu def ma demande explication. Lettre ba ma def demande explication, sa laa def sama lettre, sa laa bind sama démission. Damaa màggal laa ci bind na leen damay bàyyi. Waaw, yéen moom xanaa dañoo yaakaar ne moom, waaye yéen may leen niñ jàmm. Yow ku ñàkk xorom nga, ku soof nga, te ab syndicaliste amoon nga problème ak syndicaliste yi, demal nga wax ak ñoom te ngeen jéem a trouver solution. Naan ay yaa fi doon wax naan ay ensemble la moo boole kii.
Waaw, mais salaamaaleykum patriote yi, taalibe Sonko bi la encore une fois. Waaw, di wax ne les soi-disant sëtu Mbàkke Mbàkke yooyu, les dolli dolli laa. Waa ñetti mousquetaires yi, xanaa ñoom nekkuñu ci réew mi? Ñoom dañoo newul ci réew mi wala ñi fi newoon dañuy plainte Seydina Ousmane Sonko te naan ay sëtu Mbàkke Mbàkke lañ? Ñooñu laa ne ñoom ñu ngi ci réew mi wala newuñu fi? Wala yéen li ministre bi wax, yéen déggoo leen ko? Jante ministre bi jante li mu wax déggu leen ko? Dégg ngeen ko kay, da ngeen koo tànqamlu, da ngeen cee bëggut a wax. Yéen daal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek ngeen sawar. Seydina Ousmane Sonko ba mu taxawee Mbàkke na xaalis bu bëri tuur na biir Touba. Yéen ñett ñii, yéen soi-disant sëtu sëriñ yii, ngeen jóg takku seen ndigg ak sol seeni dàll, takk seeni tubéy ba mu dëgër këng, ne da ngeen di utali Seydina Ousmane Sonko plainte. Seen taxawaay bi jour boobu def ngeen seen plainte ba génn di yéen man yéen jante mii nee na bu ngeen koo yëgul moo wax leen ko ngay dégg. Jante mii nee na lundi démb bi képp ku ko liggéeyul, képp ku ko liggéeyul, soo ñëwee di nga joxe demande d'explication. Ban demande d'explication lañ koy jox? Jante moom si jëmmi boppam, ministre bi, il est en âme et conscient, xam na ni ñi liggéey siwul lundi yëpp ci màggalu Serigne Touba Mbàkke ji lañ demoon.
Moo leen tere. Yow lan lañ lay expliquer, yow ministre bi? Yow lan li nga xam ne yow li nga xam, lan lañ la ciy expliquer? Li nga xam ne yow boog yow da nga koo xam, lan lañ la ciy expliquer? Lan lañ la ciy expliquer quoi? Lan yow xam nga li leen tere ñëw? Demande d'explication amul foofu. Xoolal, nekk leen nit, nekk leen ay nit. Màggalu sëñ Touba ji, sëñ bi laa lay wax nii, boo yeboo nga jéem cee rafet moo gën nga ciy ñaaw. Ngay dund day am, nga dee day continuer di am, nga bañ a yaa xam looy def, mais màggal gi moom day am. Màggal gi moom boo leen yeboo ngeen jéem cee rafet moo gën ngeen ciy jéem a ñaaw. Yéen ñetti sëtu murit yi nag, sëtu soi-disant dolli dolli yii nag, yéen da ngeen a yebaate quoi. Yéen da ngeen a yebaate. Kii dégg ngeen ko, ministre bi jante, mais da ngeen koo tànqamlu. Waaye ñun dinañ leen xamal ne leen carrément, gis nga Seydina Ousmane Sonko mii ngeen di bañ a gis nii, wala Seydina Ousmane Sonko mii ngeen xamante ne nii sëñ bi laa lay wax nii day déranger. Xoolal, kenn du ko laal.
Naby Vision.
Ku ko laal ñu laal la ak koo mën a doon. Barki Serigne Touba Mbacke, Sonko seul la ñuy topp ñu.